Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay ziar. Loo ñuy indil tey ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey nag dama xam ne comme korité baa ngi bëgg a ñëw, te loo gis dañ koy waaj, jafe-jafe yi bari na, te nit ñi bëgg nañu am lu ñu génne mburu koor, bëgg a jënd seen lépp lu nga xam ne dafa aju ci seen wàllu korité, xotti yeeg xotti xale yëpp. Moo tax ma bëgg a joxe bii ñaan, nit ñi def ko, Yàlla defal leen sutura seen korité. Lan la? Turu Yàlla la bu ñuy wax yaa Muizzu, mais nii lañ koy jànge. Da ngay wax: allahumma bi xaqi ismika al azam alladi ida duita bi ajabta wa ida suilta bi aatayta wa bi xaqi bismillahi rahmani rahim. Nga jàng juróom-ñaari alam nashrah, mais booy jàng day ànd ak bismillahi rahmani rahim. Nga teg ca an tuwaffiqani wa tarzuqani yaa Muizzu, yaa Muizzu, yaa Muizzu, yaa Muizzu bi nga def ko 117, daal di julli ci yonent bi. Georges, nañ ko def incha allahu taala.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam.